Aouzu billahi samil alim min charri sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Mbokk leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xàq te di leen ko baal, di ñaan Yàlla buur bi mu boole nu jégal ñun ñëpp. Di ñaan rek li wéy ci koor gi Yàlla na ko Yàlla nangul, li ci des Yàlla nañu Yàlla may kàttan gu ñu ko waree, te bu ñu ko waree Yàlla na ko nangu. Ñu ngi nuyu ak di ziyaar ak di béggee téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci seen site bii di Dakar Exclusif. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen béggee bu baax, di leen kontaanee, di wax ni ngeen continuer rek di abonné ci site bi, ndaxte wax dëgg Yàlla lépp luy actualité rek boo ci duggee di nga ko fekk. Moo xam wàllu diine la, wàllu politique la, wala wàllum social, lépp rek dinay daw ci biir site boobu incha allah. Bu ko defee rek ñu continuer ci li nga xam ne ci lañ nekkoon, te mooy suñu émission boobu nga xam ne moom la ñuy wax yaatal xam-xam. Ñu nekkoon ci téere bu ñuy wax Risala, nekkoon ci baabu nikaax, doon ci jàngale wàllum sëy ak la ci aju. Mu mel ne liñ ci wax nag bari na lool, ndax wax nañ ca jigéen ka ko mën a takk, ka ko mënta takk, ka ko war a maye, ka ko war a maye, can ñaat lay doon. Yooyu yëpp doon nañ ci wax ba barki démb lañ génn ci góor ñaata soxna la war a am, yooyu yëpp wax nañ ko. Tey nag ñi ngi bëgg a dugg ci benn bunt moom it bu ñuy wax baabu li'aan, ñu di ko wax rëbboo ci olof. Xam naa dañuy jox imam, bu ko defee moom bu nuyoo ñu ñëw ci yaatal gi ak tasaare gi ba mu gën a yaatu rek incha allah. Kon imam, dañ naan asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Miftahul Muna, maa ngi lay nuyu di la ziar, di wax alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi lasina safa. Alhamdulillahi wa salla abada ala allasi bihi lana alhuda abada, sayidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi sawin nawalil wali. Maa lay nuyu di la ziar, di am mbégte bokkaat ak yow jotaay bu am solo bi nga xam ni mooy yaatal xam-xam ci site bi di Dakar Exclusif. Ñu ci ànd ak Seydina Omar Salihul Muntaxa ak mboolem ñi nga xam ñi ngi suivre ñëpp. Jotaay bi nag jotaay daara la. Waaw, du jotaayu télé wala nangam, jotaay daara la.
Waaw, daara ji la Daara ji la rek.
Daara la, daara la. Waaw, daara la, dañuy toog ci daara ji rek di nafar.
Waaw.
Waaw, dañuy nafar. Ku ko defee ñu bëri mën cee jaru, te jàpp naa ne ñu bëri ñu ngi ciy jariñu, ndax ñi ngi jot ay retour yu bëree bëri ci nit ñi, ni nga xam ni ñi ngi ciy jariñu, ak nit, surtout nit ñi niñ simple la woon mbirum sëy.
Waaw.
Waaw, nit ñi da seetlu naa ni lu simple lañ ko jàppe woon.
Lu simple lañ ko jàppe woon.
Léegi nag seetlu naa ne ñoom ñu ngi door a am conscience ci ni Yàlla fan la teg, fan la teg sëy.
Fan la ko teg.
Waaw. Waaw, mais dañoo jàppoon lu simple la nii rek. Waaw, dañoo jàppoon lu simple la.
Bu la neexee dugg, bu la neexee génn rek.
Bu la neexee dugg, bu la neexee génn, noonu lañ ko jàppe woon. Waaw, noonu lañ ko jàppe woon, comme ni ko gars yi di defee fii rek.
Fekk ëpp na lool.
Waaw, def ko mbubb rek, bu la neexee sol, bu la neexee summi, fekk jéggi na loolu.
Waaw, def ko mbubb rek.
Kàddu Yàlla la, kàddu Yàlla.
Fekk ndekete ëpp na lool. Voilà.
Waaw.
Kon nag nañ ko gën a bàyyiwaat xel rek. Ñi ngi nuyu ñëpp incha allah. Imaam, tey nag ñi ngi ñëw ci waman laan. Xaw ma nag nuñ koy déggee nag bu soobee Yàlla, dégg nga. Borom risaala daal nee na waman laan, ku rëbboo na zawjatahu soxnaam, lam taxil dootul dagan la ñeel ko abadan ba faaw. Waaw. Wa kazalika nako no allazi ka nga xam ne yatazawwaju dana denc almarata jigéen fi iddatiha ci iddaam, wa yata'uha mu lal ko fi iddatiha ci iddaam. Ñaar yooyu laa bëgg ñu détaillé ko, waaye damaa bëgg ñu taxaw ci waman laa anu ku rëbboo na zawjatahu soxnaam, lam taxil dootul dagan la ñeel ko abadan faaw. Loolu daal bëgg naa ñu lan mooy baatu rëbboo ba pare avant tout pour téléspectateurs yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan.
Waaw kay. Boo ko déggee sax damay tiit.
Rëbboo.
Waaw, ba nga ne man laan rek damaa tiit, ndax baat bi dafa doy waar.
Ndax baat bu garaaw.
Rëbboo mooy lan? Mooy nga jiiñ sa soxna njaalo.
Allahu akbar, subhanallah.
Maanaam egg guñ ci rëbboo, mais liy indi rëbboo mooy nga jiiñ sa soxna njaalo. Nga jiiñ sa soxna njaalo, gis naa ko muy njaalo.
Gis naa ko muy njàllo.
Waaw, gis googu nag yow kase yaa ko gis, indiwoo ay seede.
Indi woo ay preuve.
Indiwoo ay preuve, mooy indiwoo ñeenti seede yu bokkut ak yow.
Indi woo ñeenti seede.
Wala nga ni ëmb bii sama soxna si ëmb jógewul ci man.
Loolu tamit ci rëbboo lay dugg.
Waaw, loolu mu yooyu ñooy indi rëbboo, ñaar yooyu ñoo mën a indi rëbboo.
Yooyu ñooy rëbb. Nit ki soxnaam ëmb na, mu ni ëmb bi.
Mu ni ëmb bi du sama ëmb, juruma doom ji. Wala mu ni sama soxna maa ko gis muy njaalo te indiwul ay seede.
Ci Allahu akbar. Allahu akbar. Te indiwul seede. Ah ilaha illa.
Loolu mooy indi, mooy loolu moo leen di yóbbu ci rëbboo, ci rëbboo.
Loolu moo leen di yóbbu ci rëbboo.
Saa soo nee sama soxna sii dama ko gis muy njaalo te indiwul ay seede, wala nga ni ëmb bii mu ëmb du sama ëmb, ëmbaluma ko, ñun la ah comme kay amooy seede, léegi nañ dem ci imam,
Ci.
nañ dem ci xaakim bi. Mu demee ci imam, Imaam ne leen li fi sës kat mooy ak rëbboo kon.
Mooy ak rëbboo.
Waaw, ndax moo tudd rëbboo la ñuy def ci kanamu imaam, looloo tudd rëbboo.
Maanaam la ñuy def moo tudd rëbboo. Loolu moo tudd rëbboo.
Ndax rëbboo gi dafa am lu muy jariñ. Mooy rëbboo gi day tax xadd bi ñu waroon teg ci sa kaw, rëbboo gi da koy dàq.
Xadd, luy xadd?
Waaw, mooy bu fekkee njaala nga ko jiiñ, njaala googu nga ko jiiñ, su fekkee andi wooye seede, yow dañ laa war a dóor 80 yat.
Yow mi ko jiiñ, yow mi ko jëkkër ji ko jiiñ.
Moom jëkkër ji dañ ko waroon dóor 80 yat. Léegi bu rëbboo nag, jëmmi rëbboo gi day dàq xadd bi mu ñu ko waroon def,
80 yar yooyu ñu ko waroon dóor.
da koy dàq. Waaw, ndaw si it bu fekkoon dëgg la, dañ ko waroon a duma bu andi woon ay seede.
Ñu ko waroon duma moom.
Léegi rëbboo gi ñu rëbboo nag day dàq mooy duma gi ñu ko waroon duma moom ndaw si.
Moom ndaw si. C'est
Su ko defee nu ñuy rëbboowee léegi, bu ko defee ñu dem ci kanam imaam nag, imaam nag daal di leen di digal ñu rëbboo. Rëbboo gi mooy comme ni ñu ko borom bi digale, jëkkër ji day waat ñeenti waat.
Jëkkër ji mooy waat ñeenti waat.
Waaw, ñeenti waat, te waat yooyu dañ ciy sart mu seedeel ci boroomam. Ashhadu billahi, ashhadu billahi inni la ra'aytuhu tazni. Mu waat la ra'aytuha tazni, mu waat ni maa ngi seedeloo Yàlla ni maa ko gis muy njaalo.
Allahu akbar, moom ndaw si ci mooy wax loolu ndaw si.
Moom góor gi mooy wax loolu ndaw si, maa ko gis muy seedeloo Yàlla ni maa ko gis muy njaalo ñeenti yoon. Juróomeel bi mu ni wa anna laanatallahi alayya in kazabtu alayha, rëbbum Yàlla Yàlla na nekk ci man su fekkee dama koo fenal.
Moom ndaw si ci dama koo fenal waaw.
Moom ndaw si moo fekkee man góor gi maa ko fenal, Yàlla na ma Yàlla rëbb. Xam nga loolu lu diis la, rëbbum Yàlla loolu lu diis la.
Ay ndeysaan, c'est boobu lay juróomeele.
Ngay juróomeel moom ko góor gi.
Ci
Waaw,
ci
wala ashhadu billahi anna hadha al walad laysa minni, maa ngi seedeloo Yàlla ni doom ji bu fekkee ëmb lay dàq, doom ji jógewul ci man. Wax ko ñeenti yoon daan di wa anna laanatallahi alayya in kadabtu alayha wala in kuntu kaziban, nu mu ko waxee rek, su ma ko fenalee wala su fekkee damay fen,
Damay fen.
Yàlla na rëbbum Yàlla nekk sama kaw. Xam nga loolu lu diis la,
Lay ndeysaan.
lu metti la. Ndaw si ñu ne ko aywa, góor gi nag mooy jiitu chaque jour ci waat bi. Bu ndaw si jiitu woon it dañ koy defaat chaque jour, ku góor gi mooy njëkk a waat, ndax mooy lixaan jëkkër, jabar mënul lixaan jëkkër.
Waaw, góor gay njëkk a waat. Moo waat njëkk a waat.
Loolu lu mat a leeral la.
Waaw, mooy muddaa.
Mooy mu daa bi mooy njëkk a def, te albayyinatu lil mudda'i, loolu la arab yi di wax.
Mooy muddaa waaw.
Waaw, lay ki koy indi mooy ki porte plainte mooy indi lay, ki jiñaate.
Mooy waaw, nga dëgg de.
Waaw, yaa ngi dégg. Ndaw si moom it daal di waat, daal di ashhadu billahi anna hadha al walad minhu, maa ngi seedaloo Yàlla doom ji ci moom la jóge. Wala maara aani tazni azni, gisuma may njaalo. Bu mu ciy dàq rek loolu la, maa ngi koy seedaloo Yàlla. Juróomeel ba nag mu ne wa anna ghadaballahi alayya in kaana saadixan, su fekkee dëgg la wax, Yàlla na merum Yàlla tàbbi sama kaw. Mooy góor gi bu fekkee dëgg la wax, Yàlla na merum Yàlla daal sama kaw. Loolu tamit diis na de.
Ci lay ndeysaan. Jabar du caaxaan de.
Jabar du caaxaan, sëy du caaxaan. Yàlla na merum. Léegi nag bu ñu defee loolu ba pare nag, sëy bi day jeex tàkk.
Sëy bi jeex na.
Léegi dañuy tas sëy bi, dañ koy tas, duñ ca yam, waaye dañuy araamante ba faaw, kenn dootuma takk sa morom ak lu manti xewati ci àdduna.
Góor gi noonu mën a denc ndaw si.
Mukk, moog yaayam a yem ci moom wala ku mu bokkal ndey ak baay,
Allahu akbar.
dootuñu mën a sëyiti ba faaw ginnaaw bu ñu defee li'aan. Moo tax abada tahrim fuqaha yi dañ naan ci masala bi rek la am, bii rek lañ ko d'accord, yi ci des yëpp am na werante.
Ci biir rek lañ ko d'accord.
Ndax dañ naan la boo takkee nit mu ëmb nga sëy ak moom fekk moom moo ëmb, abada tahrim am na ñu ci d'accord, parce que dañ naan abada tahrim bi ci Alxuraan indi benn bi la, mooy li'aan rek la Alxuraan indi abada tahrim.
Waaw. Benn bi la baabu li am. Kooku mu nasu Quran.
Araam ci dappati ko fii rek la ko Alxuraan indee. Nga araamante ci dappati ko mooy araam ba faw, fii rek la ko indee.
Ci
Doom jaat duñ ko yéegal ci waaj ginnaaw li'aan.
buñ xasee rëbb ba pare doom ji kenn du ko yéegee ci waay, du ko doon.
Waaw, doom ji waaj juratu ko, kenn du ne ko yaa ko jur, du ko yéegal, du ko doon.
Ci te
Yaayam lay doon waaye dootul doon baayam.
doon bàyyi. Ci
Duñ ko yéegal ci moom.
kon daal loolu mooy li am.
Kon loolu mooy li'aan.
Loolu
Te it buñ koy def ca jàkka ja lañ koy defee. Li'aan buñ koy def ca jàkka ja lañ koy defee. Te it ginnaaw tàkkusaan lañ bëgg ñu def ko, ndax dañoo bëgg mbooloo mi seede ko.
lañ bëgg ñu def ko.
Li'aan buñ koy def dañoo bëgg mbooloo seede ko.
Mbooloo mi ñëw teewe ko.
Lu mu néew néew nañ man ñeenti nit.
Ne ñeent nit moo ci gën a néew.
Waaw, lu mu néew néew, waaw, moo ci gën a néew. Nañ man ñeenti nit ñu def ko ca jàkka ja, nit ñi gis ko, fekke ko, ba pare mu noon ginnaaw julli, te julli gee jiitu li'aan bi.
Dañuy julli ba pare ngir rek mu gën a ñàng.
Waaw waaw, xam nga lu tax? Ngir waar leen.
Julli ba pare war a fen.
War a fen, wallaay dëgg la, waaw. Seet tet tet.
Islam dafa mën politique.
Seet tet, loolu lépp rek mi ngi bëgg ñu dellu ginnaaw.
Waaw, bëgg ñu dellu ginnaaw ndax du leen ubbil bunt bi mu yomb.
Mu yomb.
Xam bu nee la si jàkka ji lañ koy defee.
Raglu.
Nga xalaat dafay tax nga teg nag néegu Yàlla mu leer, yaa ngi jiiñ njaalo waaye yaa ngi dàq doom joom, da ngay fen. Man ngaa arrière. Ñu julli ba pare, nga julli jàkkaarloo suñu borom pare.
Mu gën a garaawati.
Mu gën a garaaw, mbooloo mi teew fekke ñoo xam seen yoon nekku ci.
Mu gën a tee garaaw.
Mu gën a tee garaaw.
Seet tet tet ci.
Ñu xool ba xam di nga arrière.
Allahu akbar.
Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ña ko defoon ba ku góor ki waatee pare, avant ndaw si di waat, yonent da leen a waar. Delloo leen si Yàlla, ñu daal di arrière.
Ndeysaan.
Moo tax su ginnaaw loolu soo kenn buñ demoon ba ci juróomeel ba nangut a def li aan, nangut a def li aan, moom ku góor ki nangul ni Yàlla na ma rëbbum Yàlla dal sama kaw, waat na ñeenti waat yi. Waaye juróomeel bi nangut a wax ni Yàlla na ma rëbbu Yàlla dal sama kaw, dañ koy caw moom.
Moom góor gi.
Waaw.
Dañuy xam ne kon dellu na ginnaaw.
Dañuy xam dellu na ginnaaw, ñu xadd ko 80 yat.
Boobaa doom ji da koy yëg wala?
Waaw, doom la, doom boobaa doomam lay doon, da koy doon, da koy def lépp. Maanaam gi nga gis ko waat ñeenti waat ba mu des rëbbum Yàlla ci kaw, mu xam ne lu métti la te Alxuraan la waat dang mu arrière.
Mu xam lu waaw. Mu arrière.
Waaw. Su defee loolu ñun ko kaay yow 80 yat ndax da ngaa Ndax lan?
Foog ñu caw la.
Da ngaa xas gor, da ngaa xas jabar.
Da ngaa xas gor.
Allazina yarmuna al muhsanat, foofu lay dugg.
Summa lam yatu bi arba'ati samaaniina jalda.
Waaw, summa lam yatu bi arba'ati shuhada Samaaniina jalda.
Xeet.
Képp ku xas ku sangewu te indiwoo ñeenti seede, dañ lay dóor 80 yat. Ku jigéen ket bu demee ba dernier ba nanguut a def ad xadaba la alayya, ñu ne ko kaay, kon yow saxal nga ni da ngaa njaalo.
Moom it dañ koy caw.
Ñu xadd ko moom, caw ko juróom, ñu caw ko moom 100 at ndax njaalo la def.
Wax nga dëgg, waaw.
Waaw, bu doon fu ñuy rayee te daa am jëkkër, ñu ray ko.
Est-ce que imam yaa ngi wax masala mu garaaw.
Dafa li aan dafa daw yaram.
Yaa ngi wax lu garaaw.
Dafa daw yaram.
Ndokk lii de bu lislaam doon daw ci réew mi moom dana doy waar.
Kon musiba xew. Jiñante bi fii yëpp.
Imam, li fi nekk lépp.
Ci téléphone yi, sama jëkkër jabar day njaaloo, damaa wóor message yi maa ko liir.
sama jëkkër def nii, day def Maa ko liir.
Imaam, sama jabar day njaalo kat la.
Ay vocal la ñuy Muy waa ji de.
Ay vocal. Ay vocal te moonte kat jolo ñeenti seede yi ñu koy wax nii, ñu koy wax mu indi nii. Ñeenti seede yi kenn du woo sa morom. Moo tax xam Yàlla tëj na buntu boobu, kenn du woo sa morom.
Ñoom ñëpp fay du bokk daje noonu rek.
Waaw, te kenn du xam sa morom, bu ñu xamante ñu jàpp ni complot mën naa am maanaam.